Daddy Bibson, li tax ñu bëgg koo décorer tey, wax naa ko ci suñu conférence de presse bi, mooy à travers la musique bi muy def, duggal na ay nit ñu bëri ci faydu Cheikh Ibrahim. Mawlana Cheikh Mouhamadul Misri wax na ne, mu ne jaamu Yàlla bi gën a mag si àdduna bi mooy nga fexe nit ñi dem ci Baay, ndax képp ku ñëw ci Baay dina yóbbu ci pay Yàlla bi tabaaraka wa taala. Kon Daddy Bibson am na ay nit ñu bëree bëri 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 ñoo xam ne suñu nekkee taalibe Baay Ñas ba nant faydu bi, c'est grâce à Daddy Bibson. Moo tax tey ñu bëgg koo décorer, sargal ko, ndax liggéeyal na Cheikh Ibrahim ba macha Allah, boo ko xoolee sa xel dem ci Baay. Ma bëgg yéen ñëpp, s'il vous plaît, ngeen tàcc ko encore une fois. Tàcc bu fort a fort laa bëgg. Moom mi ngi États-Unis d'Amérique, fa la nekk, mais ñu ngi jokkoo ak moom, ñu ngi koy décorer te jëmmi Mawlana Cheikh Ibrahim rek tax, ndax liggéeyal na Cheikhul Islam ala kulli xaalin. Kenn ku nekk ci li ngay liggéey, ci ngay profité nga liggéeyal Cheikh Ibrahim. Tey nag muy première édition festival Zikr, ñu tànn première personne bu ñu décoré ci festival bi mooy monsieur Daddy Bibson. Cheikh Fall mi taxaw, maa ngi profité occasion bi di ko gërëm, ndax moom lii mooy liggéeyam. Wax dëgg Yàlla, boobu ba léegi mu ngi ñëw réunion, di ñu xelal, di ñu xalaatal, laaju ñu benn dërëm, ndax mbaaxam bu ngeen tàcc ko yéen ñëpp. Tàccu leen s'il vous plaît. Moom taalibe Cheikh Mamour Insa Rouhou Laala, nit ku baax, suñu soppe la, ñu ngi koy gërëm bu baax. Moom mooy manager Daddy Bibson, Lady Zeyna moo représenté fi Daddy Bibson. Kon damay jox Cheikh Fall rek rapidement, kon donc ñu joxe cadeau bi, waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Seydi Ousmane ak équipe bi, Bibson nee na mi ngi leen di remercier yéen ñëpp, di kontaan ci décoration bi ak reconnaissance bi. Waaye benn kàddu la wax ne nañ ko jottalil ci mbooloo bi, muy benn wax boo xam ne benn waykat bu mag moo ko waxoon, muy Bob Marley, mooy "You can fool some people sometime, but you cannot all the people all the time." Mun ngaa nax ay nit ci jamono bu ndaw, mu ne waaye mënoon a naxandoo ñëpp ci jamono yëpp. Mu ne lii nii presque 10 ans arrêté na carrière am, nekk Amérique di fa dund, ay taalibe Baay ñëw di am reconnaissance, di ko décorer. Loolu mooy wan ne moom jamono bi muy xeex, boo xam ni way Baay Ñas yombul woon, tudd Baay Ñas yombul woon, bi mu ko doon xeex, su nekkul woon du dëgg tey lii du am. Mu ne waxu Bob Marley boobu lay fàttali tey: mën ngaa nax nit ñu ndaw ci jamono ju ndaw, waaye mënoo nax nit ñi ñëpp ci jamono yëpp. Kon mbiram baay bi dëgg la, moo tax tey ngeen koy décorer. Nee na mu ngi leen di sant, di leen gërëm, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi woo Jaase Baba Lamine, suñu waa ji ku baax yi, mu ñëw joxel ñu ko bi, s'il vous plaît. Jaase Baba Lamine, tàccu leen Jaase Baba, tàccu leen Jaase Baba Lamine. Ak a baax, ak a yaru, ak a maandu, ak a jub. Aywa, Jaase Baba Lamine la ñu woo mu ñëw joxal ñu cadeau bi. Zeydi Lady Zeyna mu joxal ñu Daddy Bibson rapidement. Ñu tudd parrain ak marraine yi. Su ko defee Amina mu Jaase Baba mooy dugg. Su paree Baba Gaaj mu ngi fii ak Mouhamed Ndaw suñu soppee ak waa Xudaamul Fayda. Su ko defee ñu tàggatoo, incha Allahu taala. Na ñëpp préparé, incha Allah. Cheikh Baba Lamine, aywa, mu ngi la ko noonu, macha Allah. Tàccu leen s'il vous plaît les images. Ñuy gërëm suñu ay parrain di monsieur le maire de la commune de Kër Massar Sud, monsieur Bilal Diatta. Tàccu leen monsieur Bilal Diatta bu baax a baax, ñu ngi koy gërëm di ko sant. Parrain la ci bés bi, jàppale nañu bu baax a baax a baax a baax. Gis nañ affaire bi.